Li ci yéenekaay.
El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen jàmm ci xibaar yéene kaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo, ñu daal di koy door rek Le Soleil. Yéene kaay gi dañoo xamal ne dialogue national ba fu mu toll, dialogue national boobee nga xam ne dañu doon wax ne dafa tëgg, boobee nga xam ne dañu doon wax ne dafa tëgg, di ñu xamal ne kay jafe-jafe dëgg ak réewum Sénégal ak kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko, dafay xamal ne kay réewum Sénégal ay jafe-jafe yu metti la ñuy jànkonteel. Tey nag kenn yóbbu di ñu xamal ne kay jafe-jafe dëgg, di ñu xamal ne jamono ji nag ki nga xam ne rek moo di Mbaye Ndiaye dëggal na ko yi lépp loo xam ne rek jëm na ci ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall, te nga xam ne kàddu yi nga xam ne daal yëkkati na ko réew mi Macky Sall bu ko neexee kay mën naa kolaas, maanaam xëcc ci ñette ñu bëri doon yaakaar. Yéene kaay réew mi Macky Sall dafa tas yaakaaru askan wi li ñu bëri doon yaakaar. Yéene kaay gi dañoo xam ne jamono ji nag ki nga xam ne rek moo di Mbaye Ndiaye dëggal na ko yi lépp loo xam ne rek jëm na ci ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall, te nga xam ne ñoo ngi ko doon jaaba jonge ci réewum Sénégal gannaaw Mahammed Boun Abdallah Dionne. Kàddu yi nga xam ne daal yëkkati na ko doon xam ne njiitu réew mi Macky Sall bu ko neexee kay mën naa kolaas, maanaam xëcc ci ñetteelu mandat. Yéene kaay gi dañoo xam ne jamono ji nag Mbaye Ndiaye dikk na daal di dëggal bopp kàddu yi nga xam ne daal yëkkati na ko, dafay xam ne lu jëm ci wàllu mandat, maanaam juróom-ñaari at yi lu jëm ci mandat gu njëkk geeg yu ne mel googee daal mënees na ko jee ñàkk a boole, maanaam daal njiitu réew mi Macky Sall gisuma lenn loo xam ne war na koo mën a tere mu xëcc ci ñetteelu mandat. Yéene kaay gi dañoo xam ne loole mooy kàddu yi nga xam ne daal yëkkat na ko gannaaw émission goo xam ne rek jotoon nañ ko cee invité ca fekk jamono jooje exclusive. Yéene kaay dañoo xam ne jamono ji parti njiitu réew mi Macky Sall opération commando moo fa am, parti boo xam ne daanaka kay tàmbali naa jaxasoo. Yéene kaay gi di critique di ñu xamal ne bu jaxasoo kay jamono ji ñetti nit ñoo xam ne ma Amadou Ba ak ki nga xam ne rek moo di Mimi Touré ak Mahammed Boun Abdallah jëm na ci fànn gu demee ko yéene dañoo xamal ne lépp loo xam ne rek jëm na ci coowal Auchan li nga xam ne moo am ca Guédiawaye jamono ji Aliou Sall jot naa porter plainte ki nga xam ne rek moo di Ahmed Aïdara. Plainte, plainte, waaw laatinu loxo ji Mari Sagna loolee kay naan kay danoo jaay li nga xam ne moo di mairie bu Guédiawaye wala déet. Yéene kaay gi duñu xamal ak lu mën a xew daal 2 fan ci weeru avril dan plainte mi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Daal mbir la moo xam ne dañu ko war a bàyyi Sénégal ak i jafe-jafe. Laas yéene kaay moom dikkaat ci doomu Sénégal yi ay jafe-jafe yu metti la ñuy jànko nga xam ne rek jot nañ koo joxe naan kay danoo jaay lii nga xam ne 2 fan ci weeru avril danañu dem te kanamu yoon. Eh waay mim réew pelent pelent baax na réew mi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.